Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel suñu télévision Touba TV. Waxtu xibaar jot na sënkëm ci dëkk bu sell bi di Touba, ni ñu leen ko waxee woon ci ndorteel yi, mu dëpp ak bis bi nga xamante ne bii moom lañu jagleel Cheikh Ahmadou Fadal mu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Dañu koy doore nag ak kàddu yi nga xamante ne bii Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké mu Cheikh Ahmadou Fadal yëkkati na ko gannaaw bi ñu nemmi ko ñoo xam ne dañuy dem ci réseaux sociaux yi, muy internet bi, di yëkkati ay kàddu di wax wax joo xamante ne bi dëppoowut ak mbindum Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moom kilifa gi nga xam ne ni bokk na ci njabootuk Serigne Falilou, yëkkati na ay kàddu nag di soññ mboolem taalibe yi ngir ñu dolli worma ci li nga xamante ne bii moom moo di njàngaleem ku tedd kii di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Serigne Cheikh Awa Balla.
Li fi feeñ léegi ay ndaw def ko, am na ci ko dem bàgg sax bay taxriif ab yaatu Sëriñ Tuubaa yi, xasaayid Sëriñ Tuubaa yi taxriif. Loolu amoon na ci taarix, waaye nañ xam ne loolu la mu wax day benn béy bi Sëriñ Tuubaa wax naan sajada lil jalili nooru Mustafa, sajada lil jalili xam ne xalqa adam. Sëriñ Tuubaa lil jalili la wax, lil jalili. Maa ngi ko wax seen seen waxi démb moo ngoon moo xew ma waaru ci loolu. Moom ba mu jëlee bayit wi waxul sajada lil jalili la waxu ko, dane sajada lii al jalilu, nga xam ne jalilu bi la jël def ko faayil, nga xam ne lii moom day war ne Sëriñ Tuubaa moo wax ne Yàlla sujootal na ma. Wax ju doy waar joo xam ne taxriif la, maanaam soppi waxi jàmbur la. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne maanaam nooru sallallahu alayhi wa sallam, leeru sallallahu alayhi wa sallam sujootal na Yàlla xam la ñu bind arbaga wa, lu leer la, am gis nañ ko fépp la wax. Nooru Mustafa, leeru sallallahu alayhi wa sallam sujootal na sama borom xam la ñu bind arbaga wa, yow ala awla xam la sa takallumi. Moom mu ne mu soppi ko moom waa ji wax te ñu ci dëkk bii ñoo xam ne suñuy doom lañ ak suñu nangam nangam, na leer ñu xam ko baax a baax, ndax buñ ne am nañu wax rek du sotti, nañu diwa wax, suñu doom lañ, ñoo leen jur, kon ñu ñoo jëmul fa ñu war dem.
Mu nekkoon Serigne Cheikh Awa Balla mu Cheikh Modou Fadal Mbacké. Yooyu kàddu nag mu yëkkati ko ci bisu màggalu Kazu Rajab. Bis boobee sax ci lañ desani mbokk yi, ndax xam ngeen ne ab lim bu takku la ñu nemmiku ci dëkk bu sell bi di Touba ci ay taalibe, gannaaw ba ñu lëkkale seen bopp ci ay daayira, kenn ku ci nekk itam teew na ci ki nga xamante ne bii mooy sa buntu ci Serigne Touba Cheikh Amadou Fadal. Ci kaw loolu nag soxna Ouleye Mané am na reportage bu yaatu boo xamante ne bii moom moo ñu ko ci jagleel.
Waa daayira soppey Serigne Fallou profité nañ ci occasion bi amal si ab marche bu mag ngir wane seen pas-pas ak seen kóllëre kii nga xamante ne moom mooy xalif général bi Cheikh Abou Al Baraka.
Tey nag bu ñu gisee mbooloo mii teew ci barab bu tedd bii di kër Cheikh Ahmadou Fadal, di mbooloo moo xam ne mbooloom soppee Sëriñ Fallu la, nga xam ne ku ne ngi ci biir, chrétien baa ngi ci biir, jullit baa ngi ci biir, murit baa ngi ci biir, xaadir beeg tijaan yi ñëpp ngi ci biir, ndax soppee Sëriñ Fallu lañ wax. Cheikh Mahamadul Amin Baara mooy ki nga xam ne moo ko tudde woon mbooloo mi, dañu tudde naa leen soppee Sëriñ Fallu. Daa di waxoon ne nag Moustapha li liggéey bi na ngeen ko yaatal ba kono jot ci, ndax lii ndimbalul Yàlla la, kon na ngeen ko yaatal ba kono jot, waaye na ngeen ko woyofal ba kono mën cee def aw ñaqam. Loolu ndigalu Cheikh Mahamadul Amin la woon. Sëñ Abo mi nga xam moo fi nekk xalifa Sëriñ Fallu ñëw fedd li waat loolee moo waral tey ngeen gis mbooloo mu takk muy teew ci barab bu tedd bi ngir fas yéene amal ab siyaar boo xam ne chaque année dañ koy amal buñ ne suba la màggalu Kazu Rajab. Mboolem soppe yëpp, fédération bi fii ba Casamance ba Mbar, Ndakaaru ak fii ci Touba, fenn fu ci ne ay banqaas yi banqaas ñoo ca bokk.
Marche bi ñuy amal nag fële ca Ndaamaato ba fii ci jumaa ju mag ji nag dugguleet.
Marche bi ñu ngi ko door 2002, ndax 2001 la liggéey bi sosu, le 21 janvier 2001 lañ sos liggéey bi. Biñ ko jébbalee 2002 ñu jébbal ko 2003 nag biñ ko jébbalee ba noppi nag la ma Cheikh Mamadou Amine woo fii ci biir kër gi, xam na Moustapha kat yéen liggéey bi ngeen liggéey Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu da ko nag ma ànd ko yéen. Daan na ngeen xam ne nag am ngeen ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm si ci yéen, mooy bisu boppam bii di Kazu Rajab, jox na leen ndigal ci ne heure bu accepté na ngeen koy màggal. Loolu ma waral daayira bi di amal màggal gi. Moo tax an ma ca topp 2004 nag ci lañ amal marché bi, ci lañ ko tàmbale woon. Dañuy jógee ca Ndaamaatu kër Baay Souleymane Xuma di doxal suñu tànk di sant Sëriñ Tuubaa ba keroog ñu agsi fii ci barab bi. Bañ ko njëkkee def ma wax ko Cheikh Mamadou Amine, booba am mbaara fi ne na ko Mbàkke kat bi ñëw dañ doon dox daan wax daan di wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa ba agsi, ñàq tooy xëpp nag lépp ngir sant la ko Sëriñ Tuubaa rek. Mu ne seen ñaq boobee nag ñaan naa ci barkab Sëriñ Tuubaa moom ngeen di sant, kenn ku ci ne bàkkaar yu waay amoon Yàlla ko ñaq woo yóbbaale.
Ñoom nag joxe nañ ay conseil ba pare ñaanal yeneen taalibe yi nga xamante ne dañoo bàyyeekoo fu nekk ngir ñëw màggal bés bi.
Leen di la biir rek mooy suñu mbokk taalibe yëpp ak suñu mbokk jullit yi fi teew ak suñu mbokk dëkkandoo yi nga xam ay chrétien teew ñu ngi ci mbooloo mi.
Pas-pas bi rek mooy liggéeyal Sëriñ Fallu. Kenn ku ne sopp nga sab xol, sopp cofeel goo xam ne maanaam mënoo koo wax, ndax am na foo jaar ak moom foo xam ne maanaam fayoo ko, maanaam lebaloo ko, waaye da ngaa bëgg a fay bor rek. Kon nag bis bi bis la boo xam ne bu mat a màggal la, ndax ci la si yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaanoon. Màggal gi nag suba la ca guddi, guddi googu nag mooy guddi màggal gi. Li lépp wàccaay wi rek la. Kon nag guddi googu bu ñu ci àggee na ñëpp marché dundal ko ci jàng alxuraan, jàng xasida, yoo sa kurus di jéggalu suñu borom, wala ngay julli ci yonent bi, wala ngay tudd suñu borom ba bët set. Ku ko def kon suñu borom dina la jéggal mboolem bàkkaar ba amoon, tey dana la ubbil buntu xéewal, tey mboolem jafe-jafe ba amoon suñu borom mën na la ko saafaral ci darajay bis bi ak daraja borom bis bi.
Lii nag nekk jëf ju rafet màkk bu waa daayira soppey Sëñ Fallou di wane seen kóolute, seen gëm-gëm ak seen pas-pas kii di Sëriñ Fallou Mbàkke ci bésam bu màgg bi nga xamante ne soppe yam yëpp dañuy daje fii ci Touba ngir weccoo xalaat ak fàttaliku kii nga xamante ne mooy Sëriñ Fallilou Mbàkke.
Jërëjëf soxna Ouleye Mané, cant ak ngërëm la ñu koy jagleel. Noonu nga xamante ne bi itam ni la taalibey teewee, ni la kilifay diine yi teewee, rawatina lu jëm ci kilifay aada yi. Fu bëri nag ci kër njabootu Cheikh Amadou Fadal teew nañu fa dun bokk ak ñoom li nga xamante ni moo soxal dundalinu màggal gi. Ñu ràññee ci nag jëruñ duñ dénk lépp lu jëm ci wàllu jigéen ñi, mu di soxna Mariama Sarr. Moom moomee nag gannaaw ba mu teewee kër soxna Mame Mati Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal, am na kàddu mu yëkkati jëmale ko ci bis bi. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak suñu télévision Touba TV.
Tànk yi ñuy dox muy représentant gouvernement yi, muy taalibe yi, di ko dox ci biir kër yi di sàkku ñaan, ndax tey bésu ñaan la. Ñuy delloowaat sargal Cheikh Mouhamed Fadal, di ko ziyaar, ndax lii bésam la, Kazu Rajab bésam la, muy bésu mbégte. Ba mu ñëwee lañ ne mbégte moo ñëw. Ñu ne tamit bésu jaamu yàlla la, ndax weer wi dafa ëmb lu bëri, dafa ëmb mbóot yu baree bare. Ndax léegi maa ngi dégg ci rajo nitu diine ne sëñ Touba danaan wax ne ña juróom benn weeru njëkk yi sant yàlla la, mais juróom benn weer yi ci topp ay weeru jaamu yàlla la, te Kazu Rajab moo jiite, moo nekk ci bopp juróom benn weer yooyu. Kon tey jii bésu ñaan la, weer wi weeru ñaan la, weeru sant yàlla la, weeru jaamu yàlla la. Moo tax biñ fi ñëwee ñu sàkku ñaan, sàkku ñaan ngir chef de l'État, yàlla may ko jàmm, may jàmm Sénégal, parce que fu jàmm amul dara mënu fa sotti, may jàmm taalibe yi. Waaw, soxna si nag kàddu yi ma yëkkati mooy ginnaaw bu ma ñëwee sama cëru membre du gouvernement, sàkku ñaan pour Sénégal, sàkku ko pour chef de l'État. Chef de l'État damay feddali sama kóllëre ak moom, ndax maa ngi koy wax sëñ Niass taxaw jàkkaarloo ak man, ñu yàgg di ñëw fii, mu nekk agent du ministère de l'Intérieur, nekk taalibe ci kër gi, ñu daan fi daje lu mat lu ëpp 20 at wala lu ko jege.
Soxna Mariama Sarr la woon ci jokkoom ak Serigne Modou Sène, feggoo woon ak Serigne Ousseynou Mbodj. Ba tey ngeen di ñu topp ci xibaar yi ci suñu télévision Touba TV, wax itam lu jëm ci màggalu Kazu Rajab. Xam ngeen ne nag bis bi gannaaw njariñ yi nga xamante ne bii làmmoon na ko ci wàllu ñaan ak ay ziar, noonu itam la ko jaaykat yi di gisee lu jëm ci wàllu koom-koom. Dëkk bu sell bi di Touba dalal mbooloo mu takku ba tax na barab yi nga xamante ne bii fa la ñu lal ay njaay nag, ñoom jaaykat yi di dàq seen wërsëg. Tax na itam mbooloo mu takku nag songu leen, mu mel ne am na coppiku ci wàllu koppar. Lu jëm ci fànn googu itam am na benn gëstu bu yaatu boo xamante ne bii soxna Ouleye Mané itam am na yenn ci ay commerçant yoo xam ne jot na cee jokkoo ak ñoom.
Daral gi dama fee ñëw ànd ak sama mbokki taalibe, mbokki Baay Faal, ñëw di jënd si gileem, mais naar dañu takk suñ biir depuis 8 heures ba tey ñu ngi fi. Bu ñu leen waxee ñuy wax benn gileem xam nga jaaduwul 600 000, ay 500 000. Fay nañ leen 350 ñu bañ, fay nañ leen 300 ñu bañ. Depuis nag 8 heures ba tey ñu ngi fi, sonn nañ trop.
Ah, xanaa wax balaa ñu ñëw ñu fàgguwaat seen bopp rek, ndax gëléem moom seer na trop. Waaw.
Léegi ñuy jaay lan nga leen conseillé ñoom?
Xanaa ñu wàññi ko rek, ndax bésu Sëñ Fallu mi moom gannaaw ñëpp a ko bokk te it.
Dox na lool, dox na bu baax a baax, nit ñaa ngi jënd si, affaire bi yomb na, maa xalaa xéewal la. Bésu Sëñ Fallu moom mooy loolu rek, Sëñ Fallu.
Xaw a cher.
Ñaata lay varier?
Ça dépend, bu dee bu mag mi ngi dem ci ay 400 nangam.
Dëgg maa ngi waxaale, waaye nag daa xaw a cher nag.
Dafa xaw a cher.
Waaw, xaw naa cher.
Prix ci lan ak lan lay varier?
Moom daal bu ça dépend bu nekk la mu yemb ba mu.
Ñaata nga bëggoon te amuloo ko?
Man bu 50 laa bëgg.
Ça dépend loo am nga am nag. 300 ngi fi, 500 ngi fi, 1 million ngi fi, 1 million lépp a ngi fi, loo am daal am nag.
Li ñu leen di conseillé rek mooy gileem moom vraiment ren moom ren la gën a yomb sax, mais moom client yi moom macha Allah bëriwul, melut comme nu mu daa mel.
Ñi ñëw màggal si moom, kenn ku nekk ni ngay màggalee moom nga war a nekkee sa kër saa su ne ak bés bu ne, ndax Sëñ Tuubaa moom taalibe bu nekk Fi nga wet ak fi nga wet ko moo war a yem ci moom ci yow.
Ñi li ma leen wax mooy nañ ñëw màggal si jàmm, kenn ku ne li nga yéene Yàlla na ko sëñ Fallou defal, parce que liggéey sëñ Tuubaa moo amul tànki gannaaw, yu kanam rek la am. Waaw, ñi ngi ziar.
Jërëjëf jëf mbokk yi, kon lii lañ leen andiloon tey ji ci wàllu xibaar, dëppoo itam ak bis bi ñu jagleel Cheikh Ahmadou Fadal Mbacké mu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Ñuy sant soxna Ouleye Mané mi nga xam ne moo ñu nasaloon xibaar yi, di gërëm Serigne Omar Samb feggoon ak Pape Cheikh ak mboolem ñi nga xamante ne bii jàpp nañu ci xibaar yi ba mu yemb. Di leen di daje kon ëllëg ci beneen jotaayu xibaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.